Dañoo jëlee ci ay réew mel ne ay Thiès, mbokk taalibe yu bari ñu daje fii fas yéene liggéeyal sëriñ bi. Liggéey bi nag ci ay waayu sëriñ bi daal la ñuy dox, moo naa ñu def leen lii, ñu def lii, bu leen def lii duñ def loola. Liggéey bi nag bokk na ci wàllu liggéey bi moom, maanaam dañ ciy gas ay genre fosse yi ay bassin lay doon. Bassin bi ay ndox lañ ciy def, ndox bi day jógee ci dex gi ñëw ci bassin yi. Ñetti bassin lañ ci gasal pour l'instant, ak fu tuyau yi di jógee ci bassin yi ci dex gi ñëw ci bassin yi. Ñun daal loolu lañ ci xam naa ne sëñ bi am na yeneen ak yeneen yu mu ci mébét, mais pour l'instant daal loolu la ci. Waa hectares yi nag xam naa ñu ngi ci ab ci ay 10 ak xeet yu seen yooyu, waaye man nag xaw ma exact nombre d'hectares. Sëriñ bi nag moom xam moom fekk comme ni leen waxee, waaye sëriñ daal démb xam nga ci dem daal maa ngi toog mu naan ay 10 hectares ak yooyu, man nag yoruma Estimation exacte bu defee xam na parce que sang la, waaye moo ñu gën a doon taalibe ñun taalibe yi.
estimation exacte.
Waaw, ndigal daal nga xam ne ci biir, ndaxte lépp loo yaakaar rek mën nga ne weesu na ko, parce que bu dee taalibe ngay jaay, te sang ngay jaay, da di cher afal la, te loolu am ci luñ di naataal ci.
Di nuyu mbokki taalibe yëpp. Ginnaaw bi ñu nuyoo ba pare, man Cheikh Ndiaye bëgg ne daanaka sax moom xamuñu ci lu bari, waaye nag am na lu ñu jot a dund ak moom, te mooy sunu baay, mooy sunu lépp, ñu bàyyi sunu ndey ak sunu baay, mooy sunu lépp nag. Ndaxte sëriñ bi ba may ànd ak moom booba ñetti magi taalibe lay àndal, man rek maa ciy gone. Liggéey bëkk néeg yëpp maa ko daan def. Mais kon dañuy sant Yàlla ginnaaw bi ñëpp ñëwee, mbooloo mi ñëw, ñuy sant Yàlla, ñu ciy sant Yàlla. Sëriñ bi nag fii ñu nekk muy Touba Gouloup, ñu di ko wax ci daara ji gën a tolloog TK 12 fi ngay jàdd ñëw ci daara ji, muy daara Aliou Leye. Fii bam fii ñëw wéetoon na fi lool lool lool, ci lëndëmoon na lool, waaye fi mu toll yaakaar naa ak sant Yàlla, ndaxte jëlee na mbooloo Casamance, jële mbooloo Touba, jële mbooloo Thiès, ku nekk ay 30 jëm kaw, jël na ñu indi leen di leen fay par journée, ñii di fara fara, ñii di defar lépp. Mu luyee ñaari bil ak i tracteur di defar, jël ay plombier, ñëpp daal ñuy installé tool bi. Wax dëgg Yàlla, man nag li ci sama liggéey mooy nekk fii ci dalub sëñ bi di toppatoo ay bagaasam ak di contrôler yenn yu sew sewaan yi, di defaral sëñ bi daal moo ma tax a jóg. Waaw, man daal maa ngi ci néeg bi. Tool yi nag daanaka xamuma ci lu bari, lu dul léeg-léeg ma xool nii ne yokk xool xoolaat ñëwaat, waaye sama xam-xam bariwu ci. Daanaka ay moom ngeen doon waxal. Mooy yilif gaa yi di leen jox ay liggéey ak yooyu.
Moom Cheikh Ndiaye.
Waaye ñun moom Ali Diallo.
Ali Diallo, waaw.
Waaw, waaye man Cheikh Ndiaye moom génn ma néeg sëñ bi.
Dëgg la.
Waaw, ak bagaasam laay toppatoo ak dem ci waañ bi di contrôler ki ñëwaat. Waaw, sëñ Cheikh Ndigal nag li ma ci xam, xam naa ne moom sëtub Cheikh Ibra la, di doomi sëñ mu di doomi Serigne Cheikh Fall Baye Góor. Serigne Cheikh Fall Baye Góor, sëñ Modou Moussa Fall mooy baayam, sëñ Modou Moussa Fall Cheikh Ibrahima baayam. Te it moom liggéeyal na gaa yu baax yëpp nag. Moom sëñ Cheikh Ndigal muritu sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moom wàccati. Waaw, moom daal ab murid la, ab taalibe la, ab saadex la. Te it ñu it ci moom la ñuy roy bëgg a doon loola. Waaw, loolu lañ ci xam.
Dëgg la.
Yal na Yàlla dolli seen jàmm te dolli suñu jàmm, yàggal fi sëriñ bi, parce que sëriñ bi fi yàggee rek suñu njëriñ. Ñu ñaan ci yàgg fi lool te wér, ba pare ñu soog a ñaan, parce que yàgg-yàgg sëriñ bi moom moo ñu jëriñ ñun fii ak fa ñu jëm. Daal ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér.